MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger. Contactez-nous vite au 33 868 69 28 ou au 77 826.
Acca, jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yi ñuy suivre seen site bi di Lutte Sénégal. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di am mbégte ak kontaan comme ni ñu ko defee rek, di leen toppal ndaanaan yi, champion yi ak ñu bokk ci làmb. Moo waral tey ñëw fi nga xam te mooy Kër Mbaye Fall, seeti koo xam te ne bi doomu dëkk bi la, doomu gox bi la, muy Allemand, jóge ci journée bu am solo. Ñu fas yéene waxtaan moom ci carrière am ci biir làmb ak lu ko ci dugal. Fii lay xewee ci Lutte Sénégal. Dañ koy bàyyi ma nuyu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maa ngi lay fay.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla wér.
Nuyul àdduna.
Waaw, gannaaw bay sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, gërëm suñu sëriñ Mawlana Ibrahim. Di nuyu àdduna. Di nuyu waa Kër Mbaye Fall, di nuyu waa Saloum. Ndax Saloum Saloum la. Di nuyu waa ñoom waa dëkk yëpp, bàyyi kenn ku lum. Rawatina sama waa dëkk, waa Kër Thiène. Maa ngi nuyu bu baax waa Kër Ngaata, waa Grande Escale, waa Kër Alassane Diallo. Di nuyu waa Kër Géej, xam nga. Ñëpp daal bàyyi kenn, ba kër Jibril Suun, kër Serigne Dieng. Waa Ngeen Mos maa ngi nuyu ñëpp ku lum.
Boo ñu dee présenté kan mooy Almaami, naka lay demee?
Alma benn booy la bu juddoo Saloum, yoroo fa, màggee Dakar.
Waaw. Alma, lu ko dugal ci làmb, da ko doon wala ambition la ci moom?
Non, doon na moo ko de. Ñi suñu boor sama waa ay jànkatu alxuraan lañ de. Waaw, ay jànkatu alxuraan lañ, amuñ mbër de, wax dëgg Yàlla. Waaw, ay jànkatu alxuraan lañ. Mais nag virusu làmb daal, fu ma duggee boobu maa ngi dem géej.
Yaa ngi dem géej.
Boobu maa ngi dem géej. Waaw. Waaw, rawatina bu ma nekkee Kayar.
Bi nga nekkee Kayar.
Doon bëriante noonu. Waaw, si tefes gi. Waaw.
Bëre nga mbapat?
Mbapat bëre naa ko ba léegi dama koy bëre. Dama koy bëre ba léegi.
Boo ma dee fàttali tuuti sa mbapat, nga bëre ñoo xamante ni làmb xam na leen ci biir mbapat, comme kan ak kan la?
Famara, Famura, Fambuda.
Famuda.
Fambuda te mu dëkk Baasul. Daan naa ko njongoon. Waaw, Andra Sarr.
André Sarr benn.
Naa xam na ko.
Est-ce que daanu la kooku?
Saloum Diané la ko daane. Jël bi rëy.
Daan nga champion de.
Jël bi rëy. Waaw, damay mbapat de.
Da nga mbapat.
Waaw, ñi may àndat nag, ñi may àndat ñoo ma gën a miin gars yi, mais man moom damay seen ni lu ma xas paase rek paase naa ko. Waaw, sama diggante ak sa arrière bu ma paase nii sax paase naa ko. Gars yi si nekk di jëm ak yëngal nii di subile, mais man pare naa si de.
Pare nga ci bu yàgg.
Yàlla xam na ko leneen.
Daan jéggi ah.
Leneen laay xool.
Kañ nga dugg ci arène?
2016.
2016.
Le 6 mai 2016.
Le 6 mai 2016. Def nga ñaata combat?
6.
6 combat. Ñaata défaite nga ci am?
Deux défaites.
Deux défaites. Kan ak kan moo la daan?
Bari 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 Issa pour bu ne rek fii Dóor Dóoraat. Moo ma daan sama premier combat.
Waaw.
Sama deuxième combat Sorsu Bous.
Zorsu Bous Bada Dione.
Moo ma daan. Deux défaites laa teg.
Nga mu ñëw sa premier départ, nga am ñaari combat, am ñaari défaite. Moment boobu noo ko dundee woon?
Métti. Trop. Ma dégg lu nekk. Ma dégg lu nekk, waaye yaakaar naa fu ma déparé ba nu ma yegsee sa arène. Ah, ku du jàmbaar dëgg sama waay. Nga yegg fi day maanaam day jafe de.
Day jafe.
Day jafe trop. Làmb dama ko bëggal sama bopp. Man su may wut carte d'identité, gannaaw Yàlla bëree tax.
Nga teg, nga def deux défaites, deux victoires. Léegi sax yeneen quatrième combat yi, noo ko bëree ak kan ak kan la?
Waaw, Sorsu Bous ba ma daane, damaa dem Saloum.
Waaw.
Da sama mbokk séeréer yi. Am fa 4 mois 15 jours. Nekk si benn dëkku séeréer boo xamante ne am naa fa 2 mois 15 jours. Kii wax ak man mooy wax olof.
Mooy wax olof.
Ku waxut ak man amul olof, benn olof na fa. Dëkk bu mag ñu naan ko Njongoon.
Njongoon.
Fa laa nekkoon. Mu fay jógee jeex tàkk. Sonn. Di dund lu métti.
Ndeysaan.
Waaye nag lépp ngir tarbiyu làmb.
Tarbiyu làmb.
Waaw, ma jógee fa. Ba ma ñëwee jël combat benn fan. Dama ko jël àllarba, bëre ko alxames.
Ah, mais loolu lu waral loolu? Bëgg bëre la wala bëgg a effacer défaite bi la wala défaite bi la, qu'est-ce qu'il y a?
Noonu la fa demee nag. Ndax dama teg la ñaar defet, su ma jëlaatee combat bu xaw a diire rek, pression man damay jàpp.
Mën na laa jàpp.
Te am na fu ma jógee, te fu ma jógee wax dëgg Yàlla am na lu ma fa jëlee. Ndax doon nañ siiréel yoo xamante ni soxoruñu. Ñu baax, bëggal ma seen bopp. Su ma demee si dëkk lay mel doomu dëkk ba la. Waaw, man ma siiréel yi ma wax dëgg Yàlla, man awma seen fay.
Taxawu la bu baax a baax.
Jàppale bu baax a baax, dëgg Yàlla. Ma ñëw sama waay bëree combat benn fan. Ba ma ko jëlee, kii bokk na si ñu bañ, mais ba ma koy jël, su ma leen tàggool ñoom duñ ko nangu.
Duñ ko nangu.
Dama leen bàyyi ba nga xamante réalisé nañ affaire ba nga xam ne saye.
Waaw.
Ma doog a wër na am naa combat, damay bëree.
Soog ko wax gars yi.
Combat boobu kii moo bëree grand combat bi, ndam si Yàlla si Sil Balde.
Jules Balde, waaw, bu écurie Falaye Balde.
Ak Brise de Mer.
Ak Brise de Mer.
Kanji la woon.
Iba Mar Diop.
Iba Mar Diop. Maa bëri premier combat.
Nga am ci ndam.
Ma am si ndam.
Commencé suqalikuwaat.
Commencé suqaliku, waaw.
Waaw.
Jógee fa ñu jox ma Ouskara.
Ouskara benn.
Yëmbal. Ma daan ko. Ñu nekk quatre combats. Deux victoires, deux défaites.
Deux victoires, deux défaites.
Waaw, ma jógee fa.
Xel mi commencé dal.
Xel mi commencé dal.
Waaw.
Ma jógee fa ñu jox ma kii. Boy Waar bu ne écrit sap.
Boy Waar benn. Mbaru Saliou Bala.
Daal ñu ngi moo ko tëgg. Kii moo bëree grand combat bi. Caatu Yaraax, non, astafurlah, Caatu Waalo.
Caatu Waalo.
Ak Ñagas.
Ak Ñagas bu Bawol.
National maa bëri huitième combat. Drapeau ma Penda Faye.
Ma Penda Faye.
Waaw. Ma daan Boy Waar.
Nga daan Boy Waar.
Mi-temps combat bu yàgg di métti. Ma dem ardo, ma dem ardo.
Nga jógee ci deux défaites tegle d'affilée trois victoires.
Waaw, ma jógee ci deux défaites tegle trois victoires. Après ñu jox ma zéro arrière mi.
Zéro arrière. Léegi boobu nag dinañ ci taxaw seetlu parce que sa diggante ak zéro arrière bi nga ko jël, xam nga ko wala xamoo ko?
Dama koy jël. Xaw ma ko woon.
Xamoo ko. Dañ ne la zéro arrière rek nga d'accord.
Zéro arrière. Sama gars yi ñoo bañoon sax. Dama jël ko làmb xam. Maa ne man làmb xamagul ma. Du ma fa nekk di taamu. Si defar carrière si laa ne. Comme que sama waay gis nañ ne combat la rek. Amul problème.
Amul problème.
Si laa jël zéro arrière. Fu ma xamee zéro arrière xam ne kii ay caaxaan daanu ko. Damaa dem làmb Ndangaan Samb. Damaa dem làmb Combi.
Combi.
Ñàkk fa quart de finale. Jógee Combi dem Ndangaan Samb. Ñàkk fa premier tour. Bu may ñu si appuyage bi laa seetaane benn interview boobu mu def boobu combat bi taxaw na. Ma gis ay ponkal dar ko, gis na ko waa équipe bi def. Ma envoyé ko sama ñenn ñoo xamante ni wóor na ma ne ñii suñu waxee dana dugg sama bopp. Ndax bëgguma ko ma jaay. Ma envoyé leen ko ñu seetaan ko di ma ñaax saa su ne mbër am nga ngandu combat, combat nga am. Bu ma seetaanee interview boobu laa doog a xam ne man awma combat bu caaxaan, combat bu rëy laa am.
Combat bu rëy nga am.
Wallaahi bu ma jógee, bu ma ñëwee bu interview bu ma ko seetaan ba ma yegsee, dama yóbbu sama licence teg. Parce que ne na sa entraînement yi nag. Contact physique, contact physique.
Contact physique, contact physique. Nga bëreeg ndaanaan, suñu borom defal la ci ndam, mais lu jiitu loolu moom ndaanaan la, champion la, toj na àll bi, toj na tund waalo, mbapat na, compétir na, des fois ci li simple mu wàcc wane boppam. Bi nga ko jëlee ñu gis ni nga bëreeg moom, ndax mën nga ñu dikkalaat ci combat bi ni nga ko abrégé ba ni mu jeexee?
Waaw.
Ndax combat bi gaaw gi mu gaaw yéem na ma daal, man jaaxal na ma.
Ah. Ah, war laa yéem de.
Non, daf may yéem, xamul tax. Combat bi est-ce que mën na 5 secondes?
Combat bi digg naa gars yi 9 secondes la.
9 secondes.
Waaw, loolu dégg gars yi di wax. Waaw.
Séntu woon combat bi mu gaaw ci loolu wala?
Lépp laa indi woon, wax dëgg yàlla. Lépp laa indi woon. Ñëw naa ni ma war a ñëwee, am naa sumay mbokk. Ñu ma war a jàppal, jàppal nañ ma. Sama mbokk séeréer teg nañ ma loxo. Man su ma gisee séeréer sama xol day sedd.
Day sedd foo xoolee séeréer.
Te dégguma ko.
Ndeysaan, déggoo séeréer.
Dégguma séeréer. Su ma gisee séeréer sama xol day sedd.
Lu waral loolu?
Dafa am luñ ma wan. Te xeet bu la si kenn wane dara rek, képp ko bokk si xeet bi boo ko gisee da nga ko war a jàpp.
Da nga ko war a jàppale.
Noonu laa doxee ak ñoom. Ñu may jàppale bu baax nag. Waa Marfa foo ko waa Njongoon. Waaw, ma seen fay. Wallaahi dañ may jàppale. Su ma génnoon léegi gi seen séeréer boo amul sax damay taxaw di ko xool ba mu jàll.
Ba mu jàll.
Des fois ma sàcc dem si seen écrit dafa contracté ci.
Ndeysaan.
Nag ni ma mel ak ñoom. Ndax làmb géej la. Kenn ku ne mën ngaa tàngat doo yàqal sama
Te lu jeex, waaw. Combat bi digal ma ci xeex bi amul sax xeex, cokkaas la mu daanu wala ba gàllaaj yi nga ko sëf moo bari.
Man awma Man awma gàllal.
Ba mënulaa gis. Ah non, mbër nag lii moom bëre feeñu fi.
Non, man awma
Xeex bu sax tamit xeex feeñu fi. Liñ fi gis moom doy na waar trop, wax dëgg yàlla.
Xam nañ ne xeex feeñ na fa.
Mais yow est-ce que sa loxo dal na ko sax yow? Yow de nii nga def nii.
Non.
Faxas.
Taxuma de.
Ah.
Wallaay la si dama ko dóor dëgg.
Coup bi dal na.
Dal dëgg la def.
Mais est-ce que coup boobu muy champion di ndaanaan toll ni mu war a toll, macha Allah, coup boobu war na ko mën a daaneel?
Ah, xam nga kaw. Dama mos a dem hôpital fii suñu tuddati Thiaroye.
Waaw.
Ma daje fa ak benn boxeur ñuy waxtaan ak man. Kooku dafa gën a dimbali si làmb. Comme tey arbitre bu sublee comme ko bëree dóor la. Sa bëñ da nga ko war a ñett.
Da nga ko war a ñépp.
Da nga ko war a ñett, mooy war a buñ la dóoree dara du yëngu.
Dara du yëngu.
Mais sa bëñ fekkee ñeboo ko.
Fekk muy ŋaang.
Buñ la dóoree sama waay. Pour nga kaaw day yomb ndax kaaw yi sama waay yii moo yëngu rek. Waaw, man suma arbitre bu sublee moom sama waay. Waaw. Yoo sa bu dee ñëw du mat dugg.
Ndeysaan, da nga koy képp ba mu keppatoo.
Waaw, amaana moom.
Waaw.
Dafa fekk mu ŋa. Waaw, affaire yi xaw a kii nii loo ko teg day dem te fu ma ko teg place la de. Damay jàng xeex nag.
Est-ce que nekkul booy bi dalaa xool sa corpulence mu tiit moo tax mu demee noonu?
Ah, tiit.
Waaw, noo jàngatee maanaam comme maanaam jël bi ni mu daanoo quoi yow?
Non, man jàngatu ma ko lenn lu dul sama li ma liggéey laa ñëw sama waay. Bëggoon combat bi gën a neex ma cokkaas pour ubbi buntu. Cokkaas laa ko tuddee mais dóor la.
Waaw, cokkaas bi nag moo jaaxal ñëpp quoi vraiment.
Non, dóor la.
Da ngaa cokkaas mu daanoo.
Non, dóor la.
Ah.
Dóor la. Man sama góose xam nga dama wax ne si làmb doon xale du ko door. Am na loo xamante ni maanaam du yoon sama toog di ko wax. Ndax fu ma jëm dafa sëri.
Te lu ci des dafa bëri. Kon am loo xamante ni sax du yoon sax ma toog fii di ko tas.
Da ngay soog a door.
Damay soog a door. L'essentiel daal mooy làmb dama see bokk.
Da nga see bokk.
Te incha Allah lu ma si moom, dinaa ko jël. Te sama benn morom du ma ko yàqal.
Combat bi ni mu jeexee, séntu woon nga ko wala yaa ngi séntu leneen?
Non, moom sama waay daanu, moom nu jeexee.
Nu mu daanoo baax na.
Man daanu relation, man daanu, man moom naa taxaw, moom mu toog.
Arbitre yëkkati sa loxo.
Taxaw, moom mu tëdd. Man moom loolu laa indi woon, wax dëgg Yàlla. Beneen combat bu ma demit loolu laa yóbbu. Man moom sama waay damay seen nii sama waay. Man damaa ragal defet.
Waaw, defet de moom kenn bëggu ko nag.
Man damaa ragal.
Kuy góor doo bëgg defet.
Boo xamante ne boo jëlee defet, sama waay, doo nangoo lekk.
Dëgg la.
Doo nangoo génn. Doo wax ak nit ñi. Tëdd tëju sa néeg. Saa yi tëju dafa métti.
Dafa metti.
Kon lamb man dama see fowut. Man sama waay combat xooluma si lu ma lekk gën duñ toll nii. Sama xaalis mu sama xaalis, comme li ko Alboury di waxee, mu nga CNG.
Mi ngi CNG, da nga ko war a jëli.
Ma sa dara, dinaa ko jël.
Da nga ko war a jëli.
Bu benn gàllankoor amut, danaa si jot. Maa ngi sant mafia bi nag, Marseille bi. Xam mbaar mi, sécurité yi. Grand frère yi na si koñ bi. Wallaahi. Gars yi ñu ngi may teg loxo combat bii. Lekkuma si dërëm de. Waaye man ndam bu duggee rek baax na. Man ndam la lay wër, wuruma xaalis de.
Ndeysaan.
Yeggaguma ko sax.
Tollu ko foo amee xaalis si làmb.
Te dinaa ko am. Yàkkamtuwuma ko, dinaa ko am.
Faïence yi nga xamante ni dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le choix de